Sëriñ Mbàkke Soxna mooy waajuru Sëriñ Abdou Dia Doyoly ak ñi bokkal ñëpp. Kaamil bi nag ñu lim ñi nga xam ne ñoo ko jot a yor, ndax Maam Balla Aïssa mi ko Mamadou Anta Sali bindaloon 7 at la ko yor, ndax 61 day mel ni la ko jox ba 68, 1861 ba 1868, kon 7 at rek la ko yor, wàcc liggéey ca ngay. Mamadou Anta Sali nag moo ko njëkk a dond, ndax day mel ne ñaari njaboot yi ñoo koy donnante, muy njabootu Sëriñ Mamour Anta Sali ak njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bu dee njabootu Maam Abdou Khadir nag, Maam Abdou Khadir dañoo wax ne dafay njëkk a jóge waajuram Maam Balla Aïssa, moo tax ñaari njaboot yi di ko donnante. Kon Mamour Anta Sali moo ko njëkk a yor bi fi Maam Balla Aïssa bàyyi ko 1868 la ko yor ba 1900.